Doom ju ma am naboo ma ci gënal. Man doom ju ma am naboo ma gënal. Baatu jigéen. Man doom ju ma am naboo ma ci gënal. Nabu ma yaayam. Ma naan waa kii Papa Dieye wax wala yaay ji mu naan nabu ma yaayam. Sambra kuuse bi moo ma ko daanelal. Waaw, lal bi moo ma ko daanelal, télé bi moo ma ko daanelal. Meeru bandi boobu. Xam nga ni boo juree reykatu nit lay doon. Cim! Yow nag doomu Nabu léegi, xaw ma princesse, xaw ma. Yow li la dal dafa bari. Sa maam bandi la, sa yaay bandi la, sa papa bandi la. Yow nga juddu nekk bandi bu ndaw nag. Sa gémmin googu, sa bëñ yu tegloo yooyu ngay ñuu sa mel ni ku seex sombi pont. Yaay dugg ci commentaire yi naan sama yaay deful dara. Tonton Aziz kan moo ko rey? Sa ndaya ko rey, yow princesse ba. Yaay dugg commentaire live boo gis seen ko, dugg fa naan bàyyi leen suma yaay, man sa je suis fier de ma maman. Xale bu ndaw am 15 ans, heure bi waroon la fekk ngay jàngi, ñu ne la sa ndey criminel la, nga war a làqatu, nga toog ak tuut say ween, def say bëñ, ngay ñëw sa mel ni ku log bulet bu tàng ak sa kanam googu mel ni kokorong. Dama bëgg nga tëj sa cott wi te dëju. Sa ndaye fi tëgg lu mel ni talaatay ndeer. Sa ndaye fi sangoo bayre boo xam ne heure bi mu koy sangoo baaxul. Xaw ma na bu lay ku la jox bayre bii nga sangoo, waaye du bayre bu baax. Bayre bii nga sangoo moo la xettal nga rey nit, waaye dootoo ko defati. Yow dugg nga ni ma rubba jubba ma fekkoon dammel ma Bëtoor Njaay ma fekkoon dammel tëgg ko pes. Yow lay 7 fan maa ngi fii Dubaay. Talumaa lekk, talumaa naan, talumaa wëri ji jëndi or. Démb rek laa génn jënd ji sama or yi. Talumaa yéeg ci éléphant yi, talumaa dem ci château yi, talumaa ambiance, talumaa def dara. Ndax rey gii ñu rey Aziz Dabala, metti gi ma metti ci sama biir xol bi. Mu mel ni Aziz damaa bokk ak moom ndey ak baay, mu mel ni man la ñu rey. Ndakate yow doome xaram ji, capable, coupable, intégrité, am fit, am ñeme, ragaloo dala, nga ñàkk kersa ba mel ni benn dëmm buy jël benn ci ndeyam. Yaa ñàkk jom. Sa loosu dëgër wi ngay ñëw sa mel ni ëmb fóot, ngay mel ni bërigo diwtiir. Capable la tax nga dëgër gat, dëgër xol. Sa doomu ndey, sa xarit ki nga ne danga koo bëgg, fu mu taxawee. Démb ba tey damay seetaan vidéo Aziz, waaye damay jooy. Saa bu taxawee ne Nabu sama doom la, Nabu dama ko bëgg. Bu la Aziz di wax mbaa ngeen ànd yaag Aziz, yéen a ngi taxaw, mu lay xool di reetaan. Démb dama doon seetaan benn sabar goo xam ne da ngeen dugg nga sol lu la. Aziz ñëw taxaw, yaa ngi fecc, mu lay xool di reetaan. Tikkelaw be ñëw taxaw ci ginnaaw, nga xeelu tikkelaw be. Ma ni ko caga nga, doomi xaraam ji, yàgg ngaa xeelu, yàgg ngaa bañaate. Yaa yey buñ lay interview nga naan man ñi ñi nee nañ dama réew te réew ma damaa am fulla. Yow ndakate bandi nga, ndakate doome raam nga yow lay lay, ndakate wuyu nga, ndakate gajangeer nga. Waaye tu vas subir les conséquences. Du Aziz dafa dee, nga waroon a yuuxu, nga ñëw tiim ko, waroon a dal ci kawam yuuxu, nit ñi di la filmer, jooyuloo. Tey nag di nga jooy. Lay lay nag yaa ngi soog a am loo jooy. Sa xol bi lu mu dëgër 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 dëgër, tey di nga jooy. Yow premier jour biñ la fanaanalee Rëbës ba tëj buntu yi ci sa kaw ba nga ne rap, di nga jooy parce que la mémoire de Aziz va venir ci toi. Yow mémoire Aziz mooy ñëw ci yow. Esprit am na ñoo xam ne boo leen rayee sa esprit, seen esprit du dem. Am na ñoo xam ne boo leen rayee seen esprit bi du dem, seen ruux du dem, dañuy ñëw di la feeñ. Yow da ngay tëdd ak souffrir souffrance boobu, da ngay tëdd muy yuuxu ci sa nopp yi. Yow loolu rek di nga ci jooy bay bëgg a dee. Ñaar, di nga jooy ndax kaso boobu ñu la tëj miinuloo ko. Caga nga, caga bu daan rëcc, bandi nga bu daan rëcc, wuyu nga bu daan rëcc. Waaye fii ñu la dugal nga fanaan fa, àddina bépp di la coow, di nga jooy. Di nga jooy ndax sa ndeyu bandi boobu dootul lekkati, dootul naan. Di nga jooy ndax sa doom ju capable googu di nga ne fan la, te xam nga ni sa doom jooju yàq nga laay fam. Ndax xam nga ni benn famille bu baax, benn nit ku baax du jur sa doom ju góor bu baax, yar ko fam ko yaree, dem naan ko demal nga takki ku muy takki, ñu ne ko organiser woon crime bi gën a rëy biir Sénégal. Doomu Nabu Lay, yaay doome raam lay lay, yaay doome raam, yaay bandi. Li ma wax démb ci laay fu Kaliphone Sall ne chapeau à Ndeye Gueye. Yow tey lii ñu naan chapeau à Ndeye Gueye, yow mii la waroon.
Ah, Mbaaya, Mbaaya.
Acca.
Dagguma la nag, sama téléphone bi yàgg na lool, Pikine la jóge. Kii ma woo téléphone ak Nabou Leye ñoo jàkkaarloo kër. Fekk na cant ga na mu demee woon. Nee na ma lépp laa lay wax ci ni mu demee, parce que bugguma ko wax ci télé, bugguma ko wax ci média. Yow ni nga sonnee ci combat bi moo tax ma lay jox bu gën a source bi te bu gën a wóor bi. Ma ne ko: "Ah sëñ bi, li gën a source lu bëri wax naa ko de." Mu ne ma: "Noonu lu bëri wax nga ko, mais dama lay nettali scénario bu ndaw te dara du ko dindi." Léegi nag nee na bu ma tudd turam, mais mën naa nettali li ma wax. Waa ndax dinaa jàpp lépp. Dulkat bu mën a capté nag mooy Adamo. Léegi da ngeen di déglu ma wax leen waa ji li ma expliqué. Nee na ci cant gi la xeex bi commencé. Cant gi ci la xeex bi commencé. Ba nu jotee ak Abdou Aziz Dabakh, dóor ko ay 16. Léegi Nabou Leye moo dugg ak Abdou Aziz laa ci taxi bi, loolu waxoon naa leen ko. Mais da ko yóbbu hôpital avant muy dem këram. Hôpital lan jaar. Hôpital bi nag Dominique la, Pikine la nekk, mais kenn entré wu ko, dañ koo consulter rek. Déglu leen bu baax. Hôpital bi Dominique la, Pikine la nekk, mais kenn entré wu ko, dañ koo consulter rek mu dem. Léegi ba mu demee, dafa ñibbi seen kër. Ba mu ñibbee seen kër, ñi mu joteeloon ñoo woo Nabou Leye ne ko: "Ana Aziz?" Bëggu leen koo wax, mu ne leen Aziz ñibbi na, ma nga këram. Léegi nag kër ñoom Abdou Aziz Dabakh, ñi mu jotee leen jotuñu jékku-jékku ñu rek dem fa de. Ñaari nit ñoo dem, seen ñaari xarit. Seen ñaari xarit yooyu nag arrangement moo leen fa yóbbu woon. Maanaam ñi mu joteel ñëwuñu, ñaari xarit yooyu arrangement moo leen fa yóbbu woon. Ba ñaari xaritam yi yeggee, Waly moo leen ubbil porte bi, ñu toog di arrangé. Ni ñu toogee di arrangé, ñoom ñaari xarit yi ñoo yëkkati seen téléphone woo groupe bi nga xamante si woon, groupe bi nga xam ne ñoo joteeloon ak ki nga xamante si nii moom mooy Abdou Aziz Dabakh ca cant ya, ñu ñëw. Waly ubbil leen, Waly gis na leen, ubbil leen, mu dem liggéey. Ba nekkee foofu nag di tux seeni bon ak seeni sisaaw ak yooyu, ñuy arrangé, arrangement bi sottiwul, ca lan xeex jàppanteeg moom, rey ko. Waaye ba nu ko reyee ba pare, danoo woo Nabou Leye ne ko jëwal. Nabou Leye ba mu ñëwee ci kër gi, dafa tiim Abdou Aziz Dabakh mu dee, mu yuuxu: "Wuy sama ndey!" Boobu ngeen doon dégg première yuuxu bi, première yuuxu bi du Aziz de, Nabou Leye la. Nee na première yuuxu bi Nabou Leye la, du Aziz. Nabou Leye ba mu duggee dañ ko woo, mu fekk Aziz dee, moo yuuxu ne: "Wuy sama ndey!" Ñu ne ko boo waxee dañu lay rey, menacé ko ne ko boo waxee dañu la ciy teg te dañu lay rey. Première yuuxu bi Nabou Leye la. Léegi nag ñu menacé Nabou ne ko message al boy bi mu wàcc. Nabou moo message Nabou Leye, moo message kii nu mu tudd, Waly, ne ko ñëwal ci kër gi. Nabou Leye yor na caabi, Aziz yor na caabi, Waly yor na caabi. Léegi Waly ba mu wàccee nag, Nabou Leye moo message Waly ne ko jëwal. Ba mu ko message ba Waly ñëwee, ñaari jam-jam lañ ko jam fii. Léegi nag Waly daw di làqatu ci salle de bain bi pour tëju fa. Keneen ko fekk ko fa, jam ko, rocc ko, fàqat ko. Moo waral xotti yére bi. Ki ma ko wax Pikine la dëkk de, nee na ñoo jàkkaarloo kër. Léegi laa coupé moom, léegi laa coupé moom, léegi.
Waa léegi tëjal ma ñëw.
Waaw, léegi damay daaneel. Léegi nag nee na bu ngeen gisee xotti yére bi, yor na lépp. Léegi bu police demoon këram, dafay fekk caabi kër Abdou Aziz Dabakh, ndax yore na ko. Léegi Nabou Leye nag looloo waral mu woo frère bi nag, ñëw ne ko nan dajee kër Aziz, nan dajji bunt bi jiitul, parce que xam ne lépp. Première yuuxu bi Nabou Leye la, parce que dañu ko menacé. Dafa ñëw gis Aziz rek daal di wuy sama ndey, ñu ne ko boo waxee dañu lay rey. Moo message Waly, Waly wàcc. Ba Waly wàccee dugg si, ñu jam ko ñaari jam-jam. Waly di daw di tëju ci salle de bain bi, keneen ko fekk ko fa, jam ko, fàqet ko ak yére bi. Looloo waral xotti yére bi. Lii la nettali, waxaat naa leen ko, bàyyee jëlal.
Jeng Saala Waynde Saala Coroma jigéen monsieur buri déggen kodd mi daanu gille doomu selbe ji, borom jabaru indo bi ci Italie. Chaque jour nga nàmpal ñu nag, te loo ñuy nàmpal day tegu ci taak heure.
Waaye lii nga ñu nàmpal, bu yeboo nga jëlaat ko, dugalaat ko ca ween wa mu jógee, te xam ne amul benn sens.
Moo ma ko nettali de.
Waa, dooma déglu te jël micro bi rek. Dama ne.
Waaw.
Damay écho, Dubaay laa nekk moo tax. Waa ji la nettali moom, bu deful attention dinañ ko jël si moom mu nekk neuvième.
Waaw, mën naa nekk.
Histoire am bii, bu deful attention dinañ ko jël si mu nekk neuvième, c'est pas logique.
Waaw.
Lii mu nettali, c'est pas logique, te ku am xel du ko dégg. Dama ne Nabou Leye ci boppam, bés bi du ci silib, caaya la ci ni ko Kaliphone di waxee. Xam nga lu ñu bëgg?
Mais nag Mbaye, mën naa nekk tamit ay mbokk Nabou Leye wala mu Nabou Leye ba kii ci
Foofu laa jëm, tëjal.
Mais waa ji nag, waa ji dama koo xam, loolay problème bi, daf maa woo rek dama déglu ma.
Waa, tëjal micro bi.
Mais man sama version yi ma njëkkoon a wax moom dara du ko changé, ndax loolooy lu
Waa, tëjal micro bi, ñu ne écho bi.
Acca.
Dama ne su doon koo xam bu la waxee da nga koy gëm, ndax da nga am ci moom confiance. Kon tey Nabou Leye du rey Aziz, parce que ni ko Aziz xamee xen xameewu ko noonu. Xam nga lu xew? Ñoom dañoo daanu fi mu ne. Daanu gi ñu daanu mooy bi coow li amee, ñoom ñu xam lii ëllëg ñu génn wax ko, waxuñu ko. Yàgg ngaa live, ñoom Pikine gépp génn di la menacé, di la wax wax yu rëy, di la saaga. Kenn génnul ne la problème bi nii la demee. Xëy na bu doon nii lañ la ko waxee, moom mii ngay wax naan sa xarit la, su doon moom sincérité gi muy wax mi ngi ci yow. Kon boo ba nga taalee naan Nabou Leye, ñu naan Adamo waxul lu am ak wax na lu am, day génn yoot ndànk ne la: "Adamo sama nit nga, problème bi nii lay demee." Waaye moom mi ngi xam yëf yi ni mu demee, mu denc ko ci pokotaanam, bàyyi ba nga xam ne juuta mbaay loo réeree bi cere gësam ak dogu yàpp moom laa réeree bi gësam. Wure wa jëm na këy, mu xam ne dara saxatu ci, ñu génn ne dañuy rafetal deru Nabou Leye. Nabou Leye dootul rafet ilaa yow mi di Nabou xas na ba yàqu. La ma moo jëng naan saf na ba saf na ba noppi, kenn du sàppali a rafet a mën a kecca a mën a mese na amala mayoo naa picc ba ca roorum géej. Saf na ba noppi. Dama ne Nabou saf na ba noppi, kenn du sàppali. Nabou Leye, nee naa la suñu tëjee xale yu góor yi 50 ans, Nabou Leye à vie lañ koy tëj. Te di ngeen ne waxoon naa leen ko. Nabou Leye suñu tëjee, am na photo yu ma la yónnee, bàyyi leen photo bi ngeen di yoon géet dugal ndax xaw na rafet. Génneel leen ma photo Nabou Bandé mi, yónnee naa la ko WhatsApp.
Waaw, ba muy génn ak Aziz tamit, photo yëpp lay dugal, incha Allah.
Merci beaucoup, yëpp yónnee naa la ko.
Ba muy génn ak Aziz, photo yëpp naa ko teg.
Bi mu defee ci boppam bi si ñoo geenu fas bi te fàttee jënd zel bu doy. Ñàkk jom, yàgg ndóol, yàgg wala kaana. Dama ne la yow kaa bii dugg nga ci, dootoo ko defati. Yow nee naa la kaa bii dootoo ko defati, ndax yow tooñ nga ñëpp. Xool ko ak ay doomeraam, xool ko muy mel ni góor jigéen, ngay mel ni góor jigéen bu solu traversé. Doomeraam la. Yàgg bëgg góor, yàgg caga. Dafa yàgg nopp Aziz Dabala. Da koo nopp. Boo demee Aziz da ko daan defaral. Yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma. Xool ko boppu
leer bi. Yi nga doon dégg noonu ak kii moom bi moo ko fa daan yóbbu bu ko ba pare moo koy.
Nee naa la Adamo, Nabou Leye, juge bi da koy chargé, juge bi da koy caaj rey gi, abus de confiance bi, lubrifiant yi mu daan indi ci kër ga di tëdd ak góor ñi, yamba bi mu daan tux lay lépp dinañ la ko chargé. Yamba bi, lubrifiant bi nga daan jël. Munoo koo kepp, moo tax ñu vidéo la nga jël sa tànk yi ŋàyyi ko noonu di uppaajam ngelawal jàmm yegg si na. Doomeraam ji, da ngay jaay bëgg góor rek, dinañ la yóbbu camp pénal, lesbienne ni maccal la ba nga tas, ñu jël la yóbbu la chambre 9 ak chambre 14 sa 100 mètres, xale yu góor yi di la relais. Yow dootoo ko defati. Lay da ngay jaay doomeeraam di jaay caga. Nee woon naa la yow bés buñ ñëwee verdict bi lay ci la bokk, dinaa la tëggal Bercy boo xam ne dinaa la tëggal.
Direction 3 millions abonnés la Adama bëgg, ñu ngi ci 2 millions 800.
Ñëpp lay ba dama ne la tey ñëppay abonné.
Direction 3 millions abonnés.
Yaa ngi def écho de Adamo, su may wax da ngay tëj mu bañ a def écho.
Acca kon.
Dama ne yow lay Bii dama la waxoon mani la, parce que commencement bi dama génn di la défendre, mënuma imaginer ci sama àddina. Xam nga man dama baax, man dama baax, sama xol dafa rafet, te man du may gis lu ñaaw, du may wax lu ñaaw, du may def lu ñaaw. Moo tax bi yëfi génnee sama xol bi dafa dem ci yow, ma ne Nabou mënul def lii, mënuma koo imaginer. Ku ne di yéeg naan ma Pambaay wax nga dëgg, Naboo ngi këram tëdd, Nabou du rey yoo, Nabou du def nangam, Nabou du def nangam. Mujj gi ñu naan Pambaay lu muy défendre Nabou Leye, xanaa dafa xam lan moo xew. Pambaay xanaa dafa nangam, Pambaay xanaa dafa nangam, ñu ne di ma saaga ndey. Ma ni pat booba xalaatuma woon ni lii dina am. Ndekete yow doomeraam jee njaay ku jaajëlin, tëgg nga li ngay tëgg. Dangaa tiit, tiita tax munoo jooy, tiita tax ñu woola ne la sa xaritu benn bakken dee na, koo xam ne yàgg ngeen ànd. Dama ne yéen caga fecckat yu ndaw yii da ngeen di topp góor ñi, xamu leen bu ñu bojj, xamu leen bu ñu bojjul, ay caga ngeen. Man amoon na artiste bu ma toppoon, amoon na artiste caga bu feccee ba naaw ñëw topp ma, mbaaya ma ne ko dimbali ma bul ma tojal, mu ne ma ay ca. Su ma ko rëkkee ba mu mel ni talaatay ndeer, fu mu dem ñëwaat. Caga ngeen, xamu leen bu ñu bojj ak bu ñu bojjul. Da ngeen bëgg góor, ay doomeraama ngeen moo ci bari. Dama ne yàgg ngaa topp Aziz, la jël Aziz, xëy na yaa ko bëgg waaye bëggu la. Nga bëgg a jël yëfi nag def ko au sérieux ba moo la jural yëfi doomeraam yi nga def. Parce que lii du rayu xaalis, lii du rayu nañ leen dem dañoo xeex après nañu dem vengeance, lii du rayu nañ leen dem toog waxtaani, lii rayu een la, rayu een. Nee naa la yow lay li ñuy wax naan dañoo rey ba pare nga ñëw yem ci fekke ko, yaa muur Aziz. Yow nee naa la bi wuyu yi rayee ba pare, lay bi rëy wuyu yi rayee ba pare woo la, ndax yaa doon communiquer ak ñoom bañ la woowee ne la rey nañu Aziz ba pare. Yow nee naa la ba nga duggee ci kër ga da nga muri Aziz ba pare saaga ko ndey ne xaax ne ko ko tëf ne ko xamoon naa dinaa nangam taan sa ndey. Doomeraam nga. Nga def ak sa gerefaas bu ñëpp ndeyam bi mel ni njàmpe ñax, sa poudre bu xonq bu ñëpp ndeyam bi.
Bu lay daal coupable bu bon la, mi ngi nii. Léegi xaaral te léegi nag bàyyi dama lay dugalaatal beneen bu xaw a modd bi tuuti nga wax ci gerefaas bi. Aca mbaaya.
Nee naa la gerefaas bi démb doon naa ko wax. Xam nga amoon na taaja boon bu fi amoon 2004, ma war a taaja booni booba maa nga fanaan kër Ndey Géey, ndeysaan gor su baax si, doomi abi puy ji ak Louis Guèye borom xol bu rafet bi. Yaa jara àndal Ndey Géey, yaa sincère, yaa mun sa nit. Billaay yow kuy jàpp na na la jàpp ndax yaay gor Ndey Géey. Yow Faatu Wore Umu Saw kuy jàpp na leen jàpp, ay gor ngeen. Ndey Géey, Faatu Wore, Umu Saw kuy jàpp na leen jàpp. Keroog ba taaja boon amee ma war a dem taaja booni, dama ñëw ne ko Ndey Géey périg laa bëgg. Adama tëjal micro bi, mi ngi def écho. Ma ne ko Ndey Géey périg laa bëgg. Mu ne ma ah. Ma ne ko dama bëgg a dem taaja booni. Mu ne ma mbaaye duma la jox sama périg yi. Ma ne ko léegi abal ma seen mindaan bi, gis naa mu yor périg, abal ma ko. Ndey Géey dem ci seen mindaanu joolaa ba mu génne périg ba, périg baa nga mel ni mbomb. Soloon ñu may woowee Katoucha ba ma gagné concours ba ca casino ba, noonu la Nabou Leye di nurool doomeeraam bi sa périg bu ñëpp ndeyam bi. Périgu yaayam la sol nii, périgu yaayam la sol. Yàgg bëgg góor, yàgg capable. Yow neewoon naa la coow li da ngay toog 100 mètres, yow doo tëdde camp pénal, doo fa tëdd ci jàmm. Yow da ngay toog bal yi di la fekk camp pénal. Nabou Leye, naqar gi nga teg sénégalais yi, naqar gi nga ñu teg, naqar gi nga teg réew mi, teg ko Gambien yi.
Mbaye, sponsor yi bu ñu duggee da ngay pause. Sponsor yi King Saliou dugg si na. King Saliou live bi tey ni mu tàngee nii moom bëgg naa nga maye fi benn 4 millions francs CFA. Léegi nag gars yi dugg leen ci Telegram ki 3 millions.
Waaw waaw waaw.
Illallah. King yaa bëri doole nag. Wuy ma nag gars yi, wan leen seen doole. King Saliou officiel. Dugg leen sama bio TikTok, ngeen laal link Telegram bi, gaaw leen. Loolu rek ngeen ma wala ma dagg live bi. Non mbaaye tey damay arrêté. Dugg leen sama bio TikTok, ngeen laal Telegram bi, ngeen abonné. Dugg leen sama bio TikTok, ngeen laal Telegram bi, ngeen abonné. Ku amul Telegram, demal télécharge ko, nga laal ko léegi nga abonné. Loolu laa bëgg a gis. Sama TikTok bi, ku ci abonné wul tamit, abonné mu àgg 3 millions followers. Waaw, direction 3 millions followers, mérito naa ko man. 3 millions. Waaw, ba fii ak ngoon bëgg naa am 3 millions, ndax man bu ma amee 3 millions seen sag la, man sama sag la, parce que maay topp kaa yi, maay lijjanti information yi, maa koy indi, maay sonn ci Sénégal yi. Lu ne mën nga ma koo waxal de, bon na, day saaga ndey, dafa nangam, mais man ku bëgg Sénégal laa. Bala nga koo xam ñu laal doomu sénégalais wala doomu sénégalais am problème, ngeen gis Adama taxawaay bi mu ciy taxaw. Man ku bëgg Sénégal, j'aime Sénégal, man sama dëkk dama ko bëgg. Loo ma waxal leneen yaa xam, mais man ku bëgg Sénégal laa. Waaw, léegi nag.
Mani 3 millions abonnés yooyu, tëjal micro bi.
Jeex na, développé.
3 millions abonnés yooyu mérito nga ko. Man de sama 240 000 abonnés yi, su ma la ko mënoon a viré, dama la koy jox, ndax man doyewu ma ko dara. Ah, man doyewu ma ko dara di.
Ay mbaye.
Tëjal, tëjal rek.
TikTok bi maa taxoon nga tijji ko.
Waa, tëjal, tëjal micro bi, tëjal micro bi. Man sama 240 000 abonnés yii doyewu ma ko dara, ndax man bu ma TikTok mayee, buñ ma mayee cadeau sax, bu ma paree TikTok daf ma naan am nga fi 50 dollars, am nga fi 30 dollars, te boobu ba tey jëluma ko. Te yow mii yaa tax ma ubbi TikTok, yaa ma xamal TikTok. Yow TikTok bi dañ la war a demal ba 7 millions abonnés. Sénégal dañ ko war a foqati ci loxoy Diomaye Faye, jox la président bi ne la jiiteel. Est-ce que xam nga yaa waa DIC? Est-ce que xam nga yaa waa DIC? Parce que policiers yëpp a ngi seetaan. Adamo, yow yaa génn, ñun ñuy défendre Nabou Leye ñun ñëpp. Yow Aziz dee na, nga waroon a taxaw naan nit ñi muñ leen, mënatu leen jooy ba yëfi am. Yow wax jooju yow lañ ko waroon a wax, ñëw naan la Nabou, Aziz dee na, seetal ci Yàlla, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nabou, bakken bu junn ñam dee, Nabou nangam ak nangam. Yow nga taxaw bi tataj tëj taa avancé googu Bass Thioung fecc ci lañ koy avancé ci yow. Yow gis nga li ma la bëgg a wax lépp, li ma la bëgg a wax lépp. Maa ngi takk sama di jóge Dubaay di dem Amérique. Bala ma la koy wax foog ma egg Amérique. Yow aéroportu Istanbul bi may dem fa lay taxaw jàkkaarloog yow, defal la live bu mel ni njërndeem. Yow dinaa la tëggal live fu caga, live fu lesbienne, live fu góor jigéen, live fu dëmm, live fu nguunu ngaana, live fu xuuge, live fu puuna, ñépp lay woo. Nabou, yow tu ne vas pas rester in peace. Rest in peace moom yow doo ko bokk. Aziz moom dina rest in peace, Wally rest in peace, doo rest in peace, sa famille duñu rest in peace, sa njaboot duñu rest in peace, sa doomit du rest in peace. Parce que bàyyi woo ñu ñu rest in peace. Nabou, da nga def loo xam ne ci histoire Sénégal, bandi bu ne jaar na fi, Ino jaar na fi, Alex jaar na fi, Papa Ndiaye jaar na fi, Bouba Chinois jaar na fi, ñoom ci ngës jaar nañ fi, ñëpp jaar nañ fi. Waaye yow Nabou, li nga def Sénégal képp, rey sa xarit, double meurtre, boole ko jam-jam yu metti yi. Nabou, yaa soxor, ngay ñëw sa mel ni mbaamu première communion, te ba avant Aziz di la génne yaa ngi mel ni saxu duus.
Gars yi, Tapoté leen écran bi waaye mu àgg 2 millions tapotage, 13 millions tapotage si tuuti na tey de, yéen a ngi ci 4 millions. Tapoté leen écran bi.
Bu ñu tapoté wu rek nga fay live bi.
Bàyyi.
Ma ne tëjal, bu ñu tapoté wu rek nga fay live bi. Ay dulkati ndaanaan lañ, lu ñu nàmp la ñuy wut te ñoo leen di nàmpal. Nañu tapoté, nañ maye kër, nañ la jox cadeau. Man bu ma kenn jox cadeau, parce que man du may retirer cadeau yi. Jël leen cadeau yi ngeen jox ko Adamo. Adamo xam na niñ koy retirer. Man bu leen ma jox cadeau, bu leen ma jox fleur, jox leen ko Adamo. Dama ne lay yow, dama ne la yow doo rest in peace, yow doo nekk ci jàmm. 100 mètres googu nga ne da ngay tëdd, ñu ne Nabou tëj nañ ko à vie, dara safu la. Buñ la bàyyee nga toog yow kese du la day neex. Lay coow lii dañ koy coow ak yow ba décembre 2030.
Yow dañ la war a perturber parce que dangaa perturber nit ñi bi la Aziz di jël di la defar nga tilim didim waga xasaw xunn xeeñ xunn sa yaram wi mel ni yaramu bar ak bu jasit. Nga ñëw ak say didim, mu dindi sa didim, sang la, raxas la, dindi sa pokotaan yooyu xun sa xar-xaru taat yooyu nga xam ne dangaa teel a tëdd, tëdd nga ba infecté. Nga xam ne ku ubbi sa xar-xaru taat yi fekk ci baaru natatu. Aziz jël lépp defar ko, raxas la ba nga set, jox la nga lekk. Ba ngay ñëw ci Aziz dangaa ñuu sa wow ba mel ni saxu duus. Mu defar la nga lekk, nga mel ni mbaamu première communion, ngay mel ni nag yooyu ñuy yóbbul sa ñu waa kër sa waa kër cantaku ni di yóbbul sëriñ yi bu ñuy kii. Ah, Aziz daf laa yar ba nga màgg. Liñ naan ku yar sa kuy ba mu màgg ba lay mbëkk kenn mbëkk la. Yow dama ne la, Aziz mii nga mbëkk dootoo ko defati. Naqar gi nga teg yaayu Aziz ak ni yaayu Aziz, ku ko xool xam ne mère bi ku néew doole la, mère bi mag la. Mère bi waxuma xaalis bi ko Aziz di jox, mère bi waxuma alal ji ko Aziz di jox, mère bi waxuma dimbali gi ko Aziz di dimbali, waaye mère bi ba mu waxee melul ni sa yaay. Sa yaay dafa matérialiste, sa yaay dafa matérialiste, sa yaay dafa bëgg xaalis. Sa yaay bañ ko laajee loo xam ci lëy-lëy, dafa taxaw ak baat bu góore bi naan: "Waaw, sama doom la, sambura kuuse la ma jëndal, moo ma jëndal lal bi, moo ma jëndal rido bi, moo ma jëndal nangam." Tux ay Excellence ak ay Marlboro ak ay Gauloise blonde ba tuñu ñuul, caga bu màgget bi. Yaayu Aziz bañ ko dékkee micro bi dafa wax ci yiw kaalawu ëllee mu ne Aziz may na ma lal, Aziz may na ma xaalis, waaye dafa ne Aziz de bu ñëwee ci kër gi dañuy kontaan ndax daf ñuy reetaan loo, ñu ñëpp lay reetaan loo, dañu kafal ñuy reetaan. Yaayu Aziz reetaanam googu mu daan reetaan te kenn daanu ko reetaan loo ku dul doomam ju góor ji. Yow caga bu màgget bi, yow doomu bandi bi, yow doomu wuyu bi, yow doomu gajangeer gi, sa ndey yàgg tux Marlboro, yàgg tux Denil, yàgg tux Gauloise blonde, yàgg tux Camélia, yàgg yëy Excellence, maccikatu biti kolaa bi. Yow nga taxaw nga jël joie de vivre, jël bànneex boobu nga xam ne Aziz moom la daan def ci ndeyam, nga jël doomu jàmbur ji jamono ko ba mu dee, nga tiim ko ñëw taxaw naan: "Waaw, dama woo magu Aziz ne ko nañ dem seeti ji ma Aziz, gëj naa ko dégg." Dama la ne gëjoo dégg Aziz, da ngay duul. Xam nga fi Aziz ne rey nañ ko, ñëw nga ba tiim ko ndax yow caabi Aziz da nga ko amoon. Appartement bi dañ la jox caabi, yow caabi nga amoon yow.
Da ngaa souligner point bu am important. Doo nit, man lii laa bëgg, kuy logique. Man ñuy logique laa mën a waxtaanal. Nabou Leye amoon na caabi, dëgg la. Waale amoon na caabi. Moom moo Yóbbu caabi kër gi, li nga wax dëgg la.
Adamo.
Moo yóbbu caabi kër gi. Ma daaneel rek, ba mu ko yóbboo ba pare rek ci la wooyee fereeram bi, dof bi, papa naa kurus, naan ko jiitu la. Kañ Nabou kañ la mas a dem kër Abdou Aziz Dabakh di tàggoo te mu xam kër ga, miin ko, yore caabi, waaye naan ko jiitul, ubbil salle de bain bi. Nabou Leye yaa bon, doxalal mbaaya.
Xam nga yow démb maa ngi la doon audio di la wax, waaye ñooñu ma la doon wax, ñooñu dañoo xam lii Nabou Leye séq ak Aziz Dabala, parce que man sénégalais yi am ñu ci bari danoo dof. Da ngay génn wax ñu ne Pambaay de nee na nangam, te nit ku dee kenn du wax nangam, kenn du nangama nangam. Nabou Leye, dama ne la këram ga mu dëkkoon di fa fanaan, foofu du woon këram. Nabou, kër Aziz Dabala moo doon këram. Caabi la yor, ñu koy jox dépasse. Buy toggal Aziz ëllëg mu yëkkati xaalisam togg ko, waaye da ko naan jox ma xaalis, Aziz yëkkati xaalis jox ko mu dem togg. Lëy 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 caga bi, lëy lëy caga xaraamata njaay bi. Yow li tax ñu tànn la ci film boobu, jox la rôle bandi ci théâtre bi, danga ko nuru. Ba ñu laajee sa yaay ne ko rôle bandi bi muy joué, ndax rôle bandi bi dérangé wu la? Sa yaay naan non, dérangé wu ma. Xam nga rôle moom rôle la, mais vie privée vie privée la, mais rôle bi dérangé wu ma. Du ko dérangé ndax bandi la moom. Sa yaay bandi la, jur bandi, ñu jox la rôle bandi, sa yaay kontaan ci. Sa yaay daan fat bandi yi. Bu bandi yi jaay jee seen yàmbaa def seeni crime, bu ñu ñëwee madre piis mi ñu daan am mooy sa yaay. Moo tax bandi yi ñëw biiral la 15 ans, bandi yi dugg seen kër biiral la. Te fii Europe wala Amérique, ku fa biiral xale 15 ans kaso nga jëm.
Léegi nag Foofu laa bëgg nga teg sa loxo, parce que gis nga Bàcc Seeraas deful Nabou Leye dara, ëmbal rek la ko def. Li mu def nu mu mel moom la. Bàcc Seeraas démb message na ma, waxtaan nan man ak moom, nee na ma yow dama lay seetaan, ku baax nga, dama laa bëgg, xaritu Tafa Burkina nga. Billaahi maa ko doon wax sa ne ko sa waaye te mu maa kii ci coow li kii, ma ne ko amul benn problème, du ma la tuddati ndax yow defoo tinoo. Waaw, te moom ba mu amee ak moom ba mu ëmbalee la ci pare, doom la seq ak moom, jeex na. Mais bàcc ku baax la, barki Yàlla, vocalam yaa ngi nii, vocal yu bëri la ma vocal.
Waa déglu ma.
Waxtaan lu bëri, waaw.
Déglu ma. Bàcc Seeraas lu ko waaye wax ci coow li tooñ ko. Est-ce que Bàcc Seeraas miñ ne moo ëmbal Nabou Leye, est-ce que Bàcc Seeraas a jur doom ji? Nabou bandi la. Bàcc Seeraas kenn xamu ko ci dara. Bàcc Seeraas xam nga ci luñ ko xam: bëre, liggéey, am fulla, am fayda. Man de xaw ma ko, man dama koy dégg, waaye man musuma dégg ci Bàcc Seeraas dara lu bon. Man Bàcc Seeraas bëre laa xam ci moom, liggéey. Da nga ma mës a dégg ma tudd turu Bàcc Seeraas? Da nga mës a dégg ma ŋaang ne Bàcc Seeraas? Man tudduma kenn. Bàcc Seeraas, dama ne demal nga defi DNA, jëlal Julie princesse ba moomu, nga dem defi Julie DNA, parce que xale bi nuruwu la, xale bi susu lay nuru, xale bi bandi lay nuru, te yow doo bandi. Xale bi nuruwul mbër. Nabou dafa capable, mën naa ñëw ne la ñoo jur doom ji. Boo demee sax nijaayama ko biiral, yaay ji ne ko jiin ko Bàcc Seeraas. Bàcc, dama ne boo demee nijaayu Nabu moo biiral Nabu, yaay ji xam lépp, ne demal nga jiin ko Bàcc Seeraas, parce que tey jii su doon yow yaa ko biiral mu am 15 ans, dañ lay yóbbu police.
Waa Pikine nag may woonaan ma ay waay, wax ji ñaaw na, ne ko mu arrêté fu côté boobu. Ma ne ko ok, naa wax ak moom. Mbaaye bu tàggee kenn du ko téye.
Dama ne su dee rusul tàgge du rus. Waa Pikine sawi leen te tëddi. Li ma ne Pikine kenn rek laa fa, ñenn rek laa fa xam ñu baax, mooy Malick ba mi dëkk Atlanta, Moussa Yande ma dëkk Atlanta, ak seexi ñoom Amet aki ñoom seex aki ñooñu waa kër ñoom Zoli Badiane yooyu may fréquenté. Ñoom waa Pikine lañ, duñ la rey, duñ la jam. Ñooñu dalaa xam ñu baax ci Pikine. Dama ne bu dee tàgg, bu dee rusul tàgg du rus, su dee rusul tàgg du rus. Nabou Leye jëf ju bon ji mu def, jëf ju ñaaw ji mu def, wax ju ñaaw ji ñu koy wax a koy faj, parce que bu ñu jotoon ci muy daw ñu koy këpp essence, muy daw ñu koy këpp essence ba mu boy, ñu jël ko, ñu jël sungufam si def ko ci biteel. Waaye comme que mënuñu cee jot, mi nga ca police ba, nañ ko wax ay bal. Àddina bépp di ko dégg, Pikine di ko dégg, Yëmbal di ko dégg, Ginnaaw Raay di ko dégg, Icotaf di ko dégg, Buun di ko dégg, Syndicat di ko dégg, benn baraag di ko dégg, tali bu mag di ko dégg, Petit Mbaaw di ko dégg, Grand Mbaaw di ko dégg, Fass Mbaaw di ko dégg, ñëpp di ko dégg.